Ñëpp fu mu mën a ne muy daw ba sonn, fu mu mën a ne ñu fekk ko ba bi muy ne Mbàkke Bari rek demagul ci géej gi. Sëñ Xabibu Mbàkke imaam rahimahullah doon nettali ne ku ñu wax sëñ Mbàkke Maane moo ko nettali ne booba daanañ tàmbalee defar séddale reer na ca ba sëñ bi romb leen jëm ci jàkka ji julli ji fajar te duñ noppeegul. Kon boobu mbooloo ma ngir mbooloo mu bari. Kon mbooloo mu bari woon, àdduna wut si woon na ko kon. Waaye mu teg ca wa ba'dahu anni adbarat wala ma amil laha li kawniha daara zulam. Gannaaw bi mu wanaan ma gannaaw nag, ba mu wanee gannaaw it taxul ma jéng wuti ko, ndax xam naa ne kër yi lëndëm rek la, ay lëndëm la feese. Loolu mooy biir géej gi nga xam ne nekk na fa te amul sax ku ko yoraluk satalaam ak satalaam, amul ko ko defal dara, lépp moo koy defal boppam. Gis nga jàkka jee ca Mayomba, ba mu koy bëggee taxawal sax moo gorale boppam ay bant ñëw samp, lépp moo koy defal boppam. Kon àdduna wanoon na ko gannaaw, waaye nee teewul.